Waaw, fi ma ci àgg ci niveau, maanaam mi ngi mel ne nit xam-xam bu mën a am ak lu mu mën a xam, lu mu mën a doon rek, am na loolu mën nga koo jàngale. Waaye nag yow fi nga ci toll ci niveau bi, am na ñooñu mënu leen a jàngal lool.
Xamuloo leen jàngal.
Waaw, am na yoon woo xam ne am na ñoo xam ne tey ni ma leen di jàngale léeg-léeg wàllu xawaatim, wala ñu bëgg xam dara ci wàllu asraar, ma di leen teg ci aw yoon. Bokkul nag, mënuñu agsi rek tey daal di yem ak man ci wàllu seet.
Kon mën a déggee yow, kun sàccoon, boo bëggoon a xam sàcc bi, boo seetee da nga ci xam dara.
Mën naa xam sàcc bi. Kan moo ko sàcc, mën naa xam góor la. Mën naa xam jigéen la, complice yi mën naa ko xam. Am na nag loo xam ne toujours dama ko wax ñi ma seetal ci fànn boobu, bu rombee 3 fan man mënatuma ko andi.
Ah, bu rombee 3 fan.
Waaw, mënatuma ko andi. Maanaam mënatuma ko andi mooy mënatuma la caa ñaanal nga jot ca.
Nga jot ca, ah.
Waaw, te néew na ko ci man. Moo tax toujours léeg-léeg bu ñu sàccee nit, bu ñëwee bu ma ko xoolalee, su fekkee lu muy luy dellusiwaat la, dama ko wax dana dellusiwaat, bul dellusiwaat ma ne ko bul ci sonn. Bu rombee 3 fan moom du ma ko xool, te dama naan la sax bul ci fay sa xaalis.
Bul ci fay sa xaalis.
Waaw, parce que loolu nag la fi mag ñi bàyyi, te loolu mooy xam-xam bi wér. Dafa am loo xam ne ci xam-xam nit waru ko topp ngir bëgg xaalis. Moom da ngay wax nit ki dëgg, parce que wax nit ki dëgg téewul yow li nga war a am nga am ko. Maanaam li la caaxaan may, boo waxoon dëgg jot ca.
Jot ca.
Waaw, loolu moom mooy.
Seet di nga am benn problème, comme par exemple nga seetal nit, xam nga nit ñi parfois, sëriñ si bu ñu seetal nit, léeg-léeg dañ lay wax lu neex, wax teg lu metti ne moo tax nga jot ci. Léeg-léeg ñu wax la lu metti, tegaat lu metti ne moo tax nga mucc ci. Bu ko defee yow nit ki bu àndul ak gëm Yàlla.